Merde, une télévision de menteuse. Youssou Ndour traître la. Loolu du daw sa yaram de.
Maa ngi doon dama concentré woon, j'ai pris tout le temps nécessaire déglu jàkkaarloo.
Sànq bi muy lim ñi dem ci dialogue bi, daf ma ci boole.
Ah,
ay Oustaz Modou Fall.
Ah non, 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 waxewu ma ko noonu, dama ne oustaz rek demoon.
Mais oui.
Parce que bon, dama leen doon xaar quoi, dama leen doon xaar. Léegi bon, jàkkaarloo dañoo démarrer ci dialogue bi d'abord, dialogue bi wàcc ci affaire économie, terminé ci tabaski ji quoi, tabaski yeeg sénégalais yeeg yooyu. Léegi ñun seetaan nañ ja seetaan naa jàkkaarloo dialogue bi. Léegi Bouba Ndour, Badara Gadiaga ci dialogue bi, ñoom maanaam li ñu xam, maanaam daa am ñoo xam ne li ñu xam mooy Bouba, Badara Gadiaga ak bon, Fou Malade. Fou Malade moom, je peux le comprendre quoi, de par la philosophie de folie quoi, parce que Fou Malade moom, bon, man dama jàpp ni benn symbole bu ñu teg noonu la rek, muy animé quoi, di jaxase. Léegi dama lay wax Bouba Ndour, man dama ko jàppee Aïssatou Diop Fall homme, parce que Aïssatou Diop Fall homme, parce que Bouba day vibrer rek. Man tey laay door a xam ne Bouba ndekete tête vide la quoi. Bouba Ndour maanaam ak Badara Gadiaga dañuy wax ci maanaam ñoom ancienne méthode yi ñu xamoon. Léegi boo gisee Badara Gadiaga maanaam doon saaga Youssou Ndour, saaga Youssou Ndour ba Youssou Ndour recruter ko, ah Youssou Ndour recruter ko TFM, ñu rek andi ko, mu naan amul salaire, amul numéro Youssou ak yooyu, di jéem a maanaam di jéem a dox ci maayanu Sénégalais yi te waxul dëkk. Léegi Badara pour moom gu état ak état buy door a toog mooy suñu presse bi ak gars yi nekk ci presse bi, li ñu jàpp mooy gars yi da ngay toog ci presse bi maanaam di jaay rëy làmmiñ, di saltel, maanaam yow di saltel, di saltel, di saltel pour ñu woola après. Léegi nag ci logique boobu, Bouba Ndour ak Badara Gadiaga loolu la ñuy defal TFM pour après état bi jël leen, ñoom ñu nekk genre maillon état bi ak peuple bi. Alors que TFM xamuñu ne ñoom sans ou avec TFM, Ousmane Sonko moom moo tax mu nekk TFM, moo tax sax Ousmane Sonko nekk. Léegi ñoom li ñuy def nii moo tax maanaam Ousmane Sonko nekk, Diomaye nekk, maanaam lépp lu doomu aadama xalaat, képp ku mës a contre Ousmane Sonko, képp ku mës a contre Pastef, teg nañ la TFM, tàllal nañ la micro. Même boo dee wayaa wayaa boo xam ne sa waay, même boo dee sax maanaam benn cochon, mbaam xuux boo xam ne sa waay yaa Sonko boo ko leen foo jëm, parce que mbaam dafa xaaram ci Sonko, andi nañ ko TFM sax jox ko micro ne ko ngoogal. Léegi nag ñoom ci logique boobu lañ ne jàpp nañ ni même dialogue bi képp ko fa dem maanaam dil nga teg ak waa ak Pastef ak Ousmane Sonko pour bu subaa ñu layal après pour transhumance. Te ñoom li ñu mënul comprendre mooy Pastef ci boppam moo nanguwul transhumance, te transhumance am na noo koy defee franchement à Pastef ak li gars yi di xalaat mooy ancien yi gars yi daan def, maanaam dem dialoguer pour am image président, mën a contacter président, mën ko jox loxo, mën ko nuyu. Bu subaa nag ngeen di mën di diisoo, di dellu si waat ci réew mi, ñu defar remaniement gouvernemental. Parce que souvent am na dialogue yi fu muy toll, souvent li muy indiwaat sax mooy ay remaniement yoo xam ne dañuy indi ay transhumance jaxase. Léegi nag Bouba ak Badara ñoom pour ñoom opposition mooy yow da ngay dem, boo demee dialogue ba rek mooy négocier ngax gars yi, après suba da ngay transhumer.
Mais wuy ma, man d'accorduma ak Bouba, d'accorduma ak Badara Gadiaga ci ni ñu jàppee dialogue bi.
Ok, ñoom loolu lañ xam parce que ñi leen mës a jiite, ñoom ñi ñuy défendre loolu lañ mës a def. Li leen di wan ni ñii peuple bi dañ leen raw, parce que Bouba ak Badara dañ yaakaar ni ñoom ñooy waxal peuple bi, di waxal askan wi, alors que ñi ñuy waxal ñoo leen gën a yeewu fuuf, ñun ñoo leen gën a muus. Léegi pour ñoom dialogue bi, maanaam dialogue bi réew mi, président bi mu xam nga président de la république xaarul ba kii, parce que dialogue bi dañ ko institutionnalisé, du lii Diomaye fi da ko fi fekk, maanaam daa respecté calendrier bi képp, respecté ko. Mais Diomaye am na yeneen priorité yu dul toog toog 10 heures ba 13 heures di déglu ay détails yoo xam ne déjà bon mooy loolu. Léegi nag ci biir dialogue bi gis naa Bouba Ndour moom li mu wax opposition bi mooy opposition bi yéen taxaw leen fële, fexe leen, parce que Bouba li ko arrangé ak TFM li leen arrangé mooy réew mi di tàkk, ñuy rey nit ñi, ñoom ñuy continuer di gagner, parce que Bouba ñoom ci loolu mooy seen marché. Parce que Bouba nee na opposition bi na opposé wu, maanaam di ci def feu, di ta di maanaam di ci di safal.
Nay safal di gatsa gatsa di taal, mais xamuñu ne opposition bi, maanaam ñii amuñu sax, amuñu ñetti nit, ñii amuñu représentation. Ki am représentativité mooy Amadou Ba, mooy chef de l'opposition. Kooku mu ngi woon ca dialogue ba. Mais ñi muy wax déjà, ñoom ak Buuba ñoo yem, ñoom ak Buuba ñoo yem. Kenn ki teel ta jàngi, teel ta jàng, daa bénéficié wu ci nekk doomu Jean Paul Dias, ñu yóbbu ko, teel ko génne États-Unis. Bouba Ndour benn mérite la am ci àdduna, moo ko jox li mu doon TFM, mooy doon rakku Youssou Ndour. Buuba loolu la xamul, c'est-à-dire Buuba benn mérite mooy doon rakku Youssou Ndour, ñu teel la génne nga dem États-Unis defi ji musique. Buuba amoo xam-xam ci dara. Plateau bi ngay toog, bu doon beneen télé boo xam ne télé la, télé bu normal, Buuba yow nga defi ji woon musique ñëw, amoo droit toog fa, parce que bi nga ñëwee Buuba amoo benn mérite boo xam ni foofu mën nga liggéey feneen. Xam nga foo liggéey ci li Youssou Ndour créé en toute pièce. Youssou Ndour moo am mérite, on est d'accord. Ousmane Sonko de bénéficié wul ci doon mag rakku kenn, doon maanaam juddoo fenn. Ousmane Sonko self made man la, Diomaye self made man la. Peut-être sax Diomaye li koy mën a mooy bénéficié wu na ci nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, mais Sonko himself self made man la. Quelqu'un koo xam ne dafa même Macky Sall loo ko contre contre contre, am na foo xam ne jóge. Mais bon, en matière de politique, Macky am na fu mu rampe, mais Sonko il est issu de nulle part, teg li muy teg, ñëw teg ko, doxal doxal li muy doxal. Léegi ci biir doxal boobu gis naa sax.
BFM Gadiaga, fi nga dugg tey baaxul de. Amadou Ba ngay attaqué ak ñu demoon ci dialogue bi parce que dañuy deal. Yow, Idrissa Seck moo doonoon sa leader, moo fi xàccee Tivaouane jébbalu Touba ngir politique. Ginnaaw bi mu capté électorat mouride ba pare dem jébbal ko Macky Sall, gars yi di wax man depuis 11 mois ñu ngi waxtaan moom Macky. Xawoon na jaxase sax yenn murid yeeg yenn tijaan yi. Kooku mooy sa leader bu njëkk. Sa deuxième leader di Macky Sall ci état de droit ak démocratie, moo fi njëkk a dàq procureur Aliou Ndao en pleine séance, moo fi njëkk a dissoudre parti depuis jamonoy PAI ba léegi amaatuloon, moo fi njëkk a coupé ay réseau VPN, ci ñoom lañ ko xamee, moo fi njëkk a di dagg ay signal télévision Walfadjri ak Sen TV, reporter élection présidentielle mosul am Sénégal. Boo bokk Sénégal bi muy Sénégal ba léegi 1960 ba léegi xamuñu ko. Moo fi njëkk a empêché ay candidats ñu compétir. Élection législative ba àdduna di tukkee gi ameeg léegi, Sénégal ak monde entier coupé ay liste, titulaires yi dem, suppléants yi taxaw, suppléants yi dem, titulaires yi taxaw. Sa leader ak fi njëkk a def mooy Macky Sall. Emprisonné 3000 personnes, rey 80, di empêcher ay conférence de presse, maanaam contre dialogue bi gars yi doon def ba nga koy rafetlu jamonoy Macky Sall. Bi Macky Sall ootee dialogue, opposition bu woote contre dialogue, dañu baare siège Déthié Fall ni leen du fi amee. Ci nguuru Macky Sall la ñaari gendarme disparaître ba tey, Fulbert Sambou ak Didier Badji, ba léegi kay kenn gisu leen. Ci nguuru Macky Sall lañ njëkk a gisee BFM, ci nguuru Macky Sall lañ njëkk a gisee CIGN dugg biir Assemblée nationale di installé président Assemblée nationale ci biir hémicycle bi, kenn mosu ko gis ci àddina. Est-ce que ay leçon de morale, état de droit, démocratie, est-ce que mën nga ko joxe moralement sax? Yow boo toogee biir TFM sa yaram di daw bi nga tuddee woon une télévision de merde, une télévision de menteuse. Youssou Ndour traître la, loolu du daw sa yaram de.
Bon, si biir comédie ak Mbaye Pekh ni mu nekkee griot, bon, bëgguma ko kii parce que Mbaye Pekh sa dama koy ree ba tëdd ci suuf. Mais ci biir loolu da ngay gis Mbaye Pekh ci boppam, Mbaye Pekh ci boppam, maanaam ay Sonko na ñëw julli see sa kër kër, ay Sonko buy julli na ma tàggu, na ma nangam. Loolu mooy sawaay woo sawaay jéemal fexe am géwal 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 micro central quoi. Maa ngi lay tàllal loxo pour nga woo ma. Sonko, Mbaye Pekh bu dee julli rek nga tax a jug, soxlawul mu lay tàggu, soxlawul muy jullee Sacré-Cœur, soxlawul muy jullee nangam. Daan na jullee Sacré-Cœur, Sonko mooy dem ba yëg ko delluwaat jullee jumaa yi Sacré-Cœur. Ay tàggul ak ñàkk laata. Boo seetloo Mbaye Pekh bi ngay wax Sonko yi ngay wax traversé ko, parce que am na loo fi waxoon. Gis nga seen yooyu noonu, jeu yooyu ngeen di joué moo jeex fii ci réew mi, parce que da ngeen di jaay neex làmmiñ, di jaay facilité micro, di jaay seen image. De def ngeen nag ba am image, mais ñun réew mi ñu yor, on ñun ci lu sérieux lañ ne. Bu leen fàtte, ñun dañoo jaay, dañoo rayante pour am lii. On s'est battu contre bec ak yéen seeni, maanaam seeni position ak suñuy position ñoo doon xeex. Donc yaa xayti dem leen ngeen may ñu toog yi ngeen di wax traversé wu ñu bagage ñu. Bon, ma ñëwaat ci Badara Gadiaga bi mu wax ci diplomatie Sénégal, maanaam diplomatie Sénégal.
Badara Gadiaga da ko bëgg a reposer ci ay Amadou Hott ak ay nangam. Yow nee na bon, Amadou Hott ci régime bee la nekkoon, régime bee Sonko ne leen nii wax leen, maanaam régime bi Banque mondiale sax ci boppam, maanaam pour wax ne la Amadou Hott ay chance am dañu réduire, maanaam Banque mondiale ci boppam moom moo dénoncé woon ne xaalisu Sénégal daa am fu mu dem. Donc Hott même bu dul dara sax ak lu ko gars yi soutenu, surtout Hott, il est comptable à ce régime. Hott, il est comptable à ce régime. Donc Hott aussi, maanaam diplomatie Sénégal mu ngi nekk ci même Macky Sall dem na ba jël benn poste CEDEAO, Union monétaire, maanaam bi Hadjibou Soumaré occupé woon Union monétaire bi, dem maanaam jël fa Hadjibou, dem mettre en jeu poste boo xam ne Sénégal autant dañ ko joxoon Sénégal parce que Sénégal moom moo il fallait un Sénégal. Léegi Macky Sall pour am ay problème politique jël na fa Hadjibou Soumaré, positionné Abdoulaye Bathily, dem mettre ko en jeu, ñu gagné Abdoulaye Bathily avec la manière. Badara Gadiaga kenn mësu ko dégg mu wax ci diplomatie Sénégal. Léegi de par la diplomatie Sénégal, maa ngi waxaat ñi nekk ci ambassade Mauritanie. Ambassade Mauritanie, xaw ma ku fay liggéey, xaw ma ñu fa ne, xaw ma ambassadeur bi la, xaw ma en matière de diplomatie. Émission boo xam ne day contrecarrer nguur gi fi ne, régime bi fi ne ak affaire Mauritanie, loolu danger la. Ablaye Der mu ngi toog di ko di si insister, di si persister, di wax ci ambassadeur Mauritanie bi, xaw ma ambassadeur Mauritanie ku fay liggéey, xaw ma ku fa ne. Yaa xayti kooku yow boo mënee tagge couper dès maintenant say relation ak Ablaye Der nga def ko, parce que attention, li Ablaye Der di wax moom xamoo ban position la koy waxee, parce que ñoom seen émission bi daa jël émission bu nekk parce que taxaw nekk ambassade du Mauritanie di apprécier jàkkaarloo ak jàkkaarloo ni muy contrecarrer sunu nguur gi. Donc loolu mooy erreur diplomatique, loolu mooy erreur diplomatique, loolu erreur diplomatique la, je le dis et je le répète, erreur diplomatique. Loolu mooy diplomatie bu am problème, parce que diplomatie bu am problème mooy fekk am ay Sénégalais yoo xam dañuy def uniquement émission tous les vendredis, tous les vendredis di dal ci kaw premier ministre, di dal ci kaw président. Am yow nga nekk ambassade Mauritanie, boo mënee seetaan seetaanal, mais di woote di apprécier li ñuy def, franchement loolu mooy erreur diplomatie ci Badara Gadiaga. Loolu la doon wax diplomatie def. Bon, léegi nag man maa ngi woo, maa ngi girisiwaat ci Bouba Ndour ak Oustaz Modou Fall. Maanaam Bouba nee na Oustaz Modou Fall demoon nga dialogue bi, demoon nga nangam, demoon nga nangam. Léegi Bouba moom il se permet di wax, ñoom dañuy permettre seen bopp, moom Badara Gadiaga di wax ci lépp Sénégal, ne Sénégalais yéen nag tëj leen seen gémmiñ ngeen noppi. Yow Oustaz Modou Fall na nga yem ci maanaam dem ci ngénte yi, dem ci jàng yi ak dem ci dëj yi ak jullee néew yi. Maanaam mooy Modou Fall mu ngi koy wax ne ko dialogue bi li nga wax d'accord ma ci ak yow, mais mayuñu Modou Fall sax pour mu wax, pour ñoom ils sont super. Léegi nag Bouba moom musique la jaay lool, xaw ma arrangeur, xaw ma lan musique. Badara amul BFEM, jàngul, jàngul lenn, amul daray xam-xam, dafa tricher ba ne fi mu ne. Parce que boo seetloo Badara sax ton bi muy waxe moo ton wu Bougane Gueye ñoo yem benn ton bu ñuy waxe. Bougane fii la taxaw ne kilo mburu xam ngeen lu muy jar 650 francs, maanaam kilo mburu France 600, maanaam benn euro lay la ne la, maanaam mu dem fa franc CFA indi ko. C'est pour te dire ñii nulaar gi ñu nulaar, ñii nulaar gi ñu nulaar ak maanaam ñii seen nulaar dañ koy étaler publiquement. Léegi pour dire bon, Bouba Ndour pour limiter Oustaz Modou Fall bëgg ko limiter, maanaam moom duñ la may. Gis nga booy wax loo xam ne arrangé wu leen ñoom ñëpp, gisoo Bouba li muy gën a bañ moom la lay def, da lay dagg di wax di yuuxu di jéem a di jéem di la jéem a ruube, parce que moom loolu xam. Léegi bon ma glissé waat ci maanaam dañ lay invité ba pare bëgg laa plomber ne la oustaz yow waxal ci diine ji képp, te diine ji voilà, te diine ji boo glissé waatee ndekete Bouba Ndour moom day jaawale diine ji ak lu baayam daan def. Maanaam Bouba li baayam daan def, maanaam Bouba war nañu carrément ne moo seulement yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko, mais sa doom moo ko fi tudd, mais sama baay am tàpp la daan jënd, ba bu daan jënd tàpp ci yàpp yi peut-être sa papa xëj na yow fi mu toll woon ci laajte diine ak affaire yooyu xëj na defu ko, yàlla na ko yàlla jéggal yërëm ko xare ko àjjana. Mais Bouba tey yaa ngi def lu def nga lu dangereux, étalé nga lu bari ci sa papa loo xam ne yow Bouba yow ñu lay wax diine ngay wax naan daa rafet tout de même daa nangam daa, mais diine lañ lay wax Bouba jàngal, maanaam nangu te jàng, nangul jàng, te boo jàngul nangul déglu ki lay jàngal mu jàngal la. Du sa papa li mu daan def rek mooy diine, du pa sa papa daka daan def wala sa papa dañ ko doon def seen kër, loolu diine la. Non non, c'est pas ça.
Buuba, yow yaa ngi sol costume, est-ce que sa papa daana sol costume yi nga doon sol? Buuba, yaa ngi fanaan ci clim, est-ce que sa papa moom ay jamono daana fanaan ci clim wala tollu woon? Déjà yow li ngay wane mooy sa papa sénégalais boo xam ne la bu amoon ay moyens yoo xam ne am njaboot, donc li mu doon xool mooy na fexe ba njabootam bégal njabootam ci moyens yi mu am. Noonu la doon moo tax muy daan rayam tàpp. Léegi nag rayam tàpp moomu sa bàyyi daan rayam tàpp, mais est-ce que maanaam tabaski loolu lañ ci doon dagal? Ku la ne woon tamit sa papa jël na temps bi nga jël temps invité oustaz di ko laaj, mais yaa ngi laaj nit li dégluwoo ko. Lii moo leen di won ni amoo leen daray xam-xam. Bon, parce que beneen bi ngay waxaat mooy wax mooy yow li ngay wax aada di wax nangam, maanaam sa papa li muy def noonu, bon, li muy def noonu ñun newuñu la, kenn newu la nag, mais dañ la wax réew mi dafa am ay aada yoo xam ne ay aada la, mais kenn neewu la aada yooyu. Am na aada yoo xam ne dafa rafet, diine rafetlu na ko, mais neewu du diine. Buñ lay wax dañ kii da lay wax lii diine wax ni ñuy tabaskee nuy nangam. C'est-à-dire yéen Buuba ak Badara ay ignorant leen, xam nga loo leen xam li ngeen doon wax ay affaire gel, jëndal xar, ay gel, ay gel bi, ay nangam. Léegi Badara moom amul lu muy wax nit ñi nee ne bon pour maanaam pour Badara wala Badara moom ci boppam la ne, ci boppam lay wax. Te li muy charmer nit ñi mooy seetaani match Inter Paris. Nee na dafa juste maanaam demul si li tax demul seetaani match Inter Paris, daa calculer ba pare bi mu lay wax naa la business class. C'est-à-dire pauvre mooy wax loolu quoi, maanaam pauvreté. Da ngay xool idéologie pauvreté ak ñii moo tax ñu naan Ousmane Sonko tukki woo demoo fay demoo nango Sonko. Ñii gis ngeen ñii bu ñuy takkale seen bopp ak Sonko, maanaam Sonko du seen morom. Ñii ay idéologie luxe, parce que nit boo juddoo ci basan, salaire bi nga njëkk am nooy def ba jënd mat laa ngay am. Badara yoo ci yooyu la ne, te Badara booy seetlu langage am da koy féminiser de sorte que yow sénégalais bi da lay jéem a touché ci sens boobu. Léegi nag loolu moo fi am. Yow seetaan ni nga match Inter ak seetaani woo ko, man ñun Badara nga seetaanee nga ñàkk a seetaani match Inter, qu'est-ce que cela fait? Ba pare naan woy parce que da ko war a jëndee ay xar ak da ngay nangam. Badara kañ nga mën a jëndam xar bay jéem a jënd laatam xar bay seetaani match Inter? C'est vrai, xoolal ñun on n'a pas ce complexe. Badara ñun amuñu complexe su sañse, amuñu dara. Ñun patriote, ñun amuñu complexe boobu, amuñu complexe boobu. Seetaani match Inter ak seetaani match pare ci yem. Ñun on n'a pas. Yow boo seetaanee Sénégal yàgg nañoo seetaan, boo seetaanee gars yi dinañ football, boo seetaanul gars yi dinañ football. Kantaa nag yow sa xaalis boobu da nga koy jël di calculer di jox ay xaru tabaski diw ak diw ay masamba di jéem wax naan seen gel yi ngeen di jox, loolu si yéen la concerné. Ñun on est dans autre orbite. Yéen sénégalais yi ngeen wax ay économique yéen nangam, ñun li ñuy dund nii moo ñu gënal fuuf li ngeen bëgg ñu dund. Encore une fois Badara Gadiaga, yow Bouba Ndour, li ngeen ñuy jéem a teg di ko jéem a teg si suñu bopp yi, ñun li ñuy dund moo ñu ko gënal. Yéen li ngeen ñuy jéem a teg noonu ñuy dund, yéen a ami problème. Nous on n'a pas ce problème parce que nous on a opté pour être la génération passerelle, les sacrifices, c'est-à-dire la génération où les deux autres générations vont passer pour réussir. Donc pour cela, ça demande énormément de sacrifices et ça demande de la patience. Et on est très patient.
Dama lay waxal benn affaire rek.
Baat de ñi la jiite.
Yow it grand bi war ngaa toog ci benn siège nga riigu de lii waxi fecc boobu dama laa la jégal.
Ma woote mu yëngu.
Riigu riigu.
Rimbi.
Da ngay daragu rek. Parti bu bees bu ne nga ne fa. Nga def dugal sa loxo bi grand.
Bu génn ma
Ah wax dëgg Yàlla war ngaa riigu nag, jot na nga riigu.
Yuusa
Xaar Yàlla.
Fecc na ndagar wale. Fecc na ceebu jën. Fecc na raas. Fecc na jalgati. Fecc yëpp la fecc. Kii tamit.
Tey yaa ngi ci Anta Babacar Ngom, suba Pape Djibril Fall, ginnaaw suba sàmm.
Ma ne Pape bu delluwaatee Kaolack dem jàppale ji kii bu mu la bett. Mi ngi naan sama boy la de.
Joxe kii du joxe te grand bi.
Waaw, daa yorul nag, daa yorul, daa yorul. Yorul.
Kii yorul lu mu joxe.
Mais nag xaaral, wuy ma, bu xataraayoo génn nii ay ñoom Amadou fi de, gars yi dañuy financé de, waaw. Démb la laa la wax. Démb neewoon naa la yow boo génnee xataraayu léegi nga gis leen ñu daw làqu si ginnaaw la yaay leader bi, barke Alxuraan. Léegi booy bi nekk leader bi, maa la ko wax, man maay tos ta jàngee nag wan nekk carrément kii mos a jóge ci opposition bi daa buruxlu.
Booy bii seen kër sax vote duñ ko voteel. Saalum seen kër. Ku ma
Man moo ma jaar, est-ce que jabaram sax dina ko votel?
Du gañe seen biir kër, man maa la ko wax.
Waaye seen bureau de vote ñu leen koo gañe.
Booy yi ngeen di yónni nii pesé wuñ poids. Man bu ngeen ma yónni woon sama tane, parce que kenn xamee ma sàcc, musuma yor alal askan wi, bokk ma Benno Bokk Yaakaar. Jiital leen ma, ngeen jox ma ci millions yi ma téye.
Lii moo lay won ne rek, lii moo lay won ne la ñun waa Kaolack amuñu sens, parce que lii ñii nii ñoo nar a nekk futur ñi war a nar a yor.
Ay Ousmane Noël, ay Ousmane Noël Dieng, ay taaxuraan kat.
Ay Ousmane Noël Dieng, ah ay ñii, ah ak ñeneen ñoo xamante ni xam nga rek dañ ciy def code, doo leen bëgg tudd fii.
Bàyyi mii.
Dafa ñaaw. Ak sa grand bi doon live.
Béy daam mii, béy daam mii na rafet mi ngay wax nii, yow dafa mel ne 220, yow Kaolack nga dëkk de. Yow mii sa wax ji ngay wax nii, yow dafa mel ne ci bopp koñ ma nga dëkk.
Kan?
Sa baay mii, baay mi ci suuf nii.
Ay daam, waaw, non, sànq ba léegi mu may calmé.
Di bind naan na rafet ca koñ ba la dëkk.
Waaw, sànq ba léegi mu naan ma Pam Ndongo na rafet na rafet.
Waaye yow ñun duñ ay gaaka de, yow mii.
Moom xam na ne man xam naa. Ñoom xam nañ ne man xam naa.
Yow xam nga.
Mais man du ma wax yéen.
Ñun xam nañ ne xam nga, xëy tamit xam nañ ñu duñ ay gone yu démb, ñu ñooy booy kan, duñ booy kenn. Barki Seydina Muhammad, chance la ñu am bañ mosu ñoo nekk booy kenn. Moo tax lu ñu santi la ñuy wax, ku fi génn xatalaa ñu doon la yetu kanam.
Ma ne la
Vous n'avez rien compris.
dégg nga projet ah waaw, baax na, non, bàyyil mu sedd daam.
Ah daam da nga xam daam. Ah daam nag.
Ñoo foondo.
Eh daam a ngi nii waay. Daam musuma koo xam.
Da nga xam daam de.
Xaw ma ko kay, man kay xaw ma ko.
Ñoo bokk koñ, ñoo bokk koñ.
Daam naan da day rafet. Daam fii amul luy rafet de. Politique bii nii ku ci nar a ñëw naan danga ciy xëpp ci cere ji suuf, ñu wañ sa loxo dam ko ba mu nekk karak ñu sànni fële.
Te xam na waaj, xam na ko bu baax moom it.
Waaye ñëpp waa ji daa ñàkk saas laa la wax.
Xamante nañ quoi ñun ñëpp. Eh boy daam, yaar naa la.
Nee na ma Babacar Lo ñoo jàngandoo.
Sër la sër. Boo takkee sax ba léegi bu naa ma nay rafet di ma calmer.
Non gars yi xam na.
Déggoo mo ñoom ñaar ñoo jàngandoo kay, leer na. Waa léegi xam nga mën nga génn sax nga wax Saalum, Saalum xaaral,
Baadu baadu moo gënoon ni laa ci classe bi. Te préparé buy am zéro.
mën nga génn sax xoolal nga am ëdëb quoi, nga dal ci kaw Ousmane Sonko wala dégg sax laa nga ne génn naa taxaw ngir indi say argument.
Mais bu saaga
Xoolal man Ousmane Sonko génn naa mais dinaa la opposé, mais Ousmane tuumaam xam nga da ngay nangam da am na yoo xamante ni du ëdëb
yow di waaw moom jëm nga ñëw taxaw nekk boy bu ndaw taxaw di saaga ay kilifa, nga yaakaar loolu moo lay may.
ngay ba pare ngay yor
Ousmane Sonko li muy opposé wu yëpp musta saaga, musta saaga opposition bi, musta saaga kenn, seen mal gouvernance rek lay wax. C'est désolant. Ay xale yu ndaw war a wax ak seen kilifa correct, kàddu yu correct, du ngeen ko def.
ba pare
Jël leen dossier ngeen teg ko taal bi ne Ousmane Sonko lii ak lii ak lii comme ni mu doon def Macky.
ba pare ngay woote, yow ngay woote ne yow taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Saloum, même bu dee ci biir politique bi la, dafa am benn loo dafa am image boo yor nee nga taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima.
Ah gars yi ñu ko de.
Soo toogee ci kanamu mbooloo booy wax li ngay wax seetlu ko, parce que dafa am xam nga mooy loolu, dafa il faut nga wane ëdëb boo xamante ni li ngay wax nit ñi ñoo ko dégg. Mais yow li ngay wax da ngay saaga di xataraayu journaliste bi tamit, moom it kooku Babacar moom it ku mu mës a respecté la, mais mu toog di la seetaan nga naan Ousmane Sonko c'est une Poutine la nangam la daf ma xam nga am na yoo kàddu xam ne moom moo cee jaar.
Non du yar sax booy yéen du yar barke alxuraan yi dañoo réew te boo ko waxee nag ñuy xataraay. Bu nga taxawee saaga Ousmane Sonko, bu booy taxawee wax leen li ngeen di wax, bu seeni morom taxawee dëggal seen bopp war leen ko carrément ne ñun ak ñoom la, ngeen di yuuxoo ko xataraay naan non c'est que c'est-à-dire booy dañuy saaga dañuy nangam. Nit du seen booy de, luñ booy kenn laa la wax. Boo fi waxee loo war ta wax ñu tontu la li nga bëgg te dégg.
Booy lan yow kii dalaa mag Saalum yow tamit nag nga naan booy.
Waa déggoo li ma la loolu laa la wax. Ñoom yow gars yi di toog ci télé yi nii sol ay verre nii, yow boo ñëwoon léegi mooy ne waaw petit ça va petit, wóor na Rasulaay léegi mooy le petit.
Saalum wax lu ma la waxoon ci réew mi, réew mi nappante la.
Nappante kese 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 la.
Ah nga ñëw na kii rek dafa dëgër fi de, barke Seydina Muhammad dafa dëgër fi. Mu ne Sénégal 14
Non dëgërul fii, dafa xamul boppam, dafa yebaate. Dafa yebaate parce que yebaate mënut a wees nga toog yow tekki woo dara ci dëkk bi dem ak tey taxaw ak premier ministre di ko sàllal ñi di ko saaga ci kaw plateau.
mu ne non
Yow bu nekkoon sa kilifa la ñeme nga ko wax loolu, te kii ngay saaga nii sa kilifa la, amoo droit wax ko ne ko nangam. Da ngay opposé wu, kenn bañul nga opposé wu.
loolu moom dafa juum, moom amul ëdëb.
Génnal nga opposé wu, nga wax li nga bëgg a wax, ñi ma mën a ànd ak yow ànd ak yow. Mais yow tey instant yii reewaane rek dina tax ñi kenn du ànd ak yow, parce que am na yenn yoo xam ne jëfu reewaane la, te ku la xool xam ne que carrément ne ab kii nga rek mooy genre yi ñuy ruux rek. Ku la xool sa kanam gi ak ni ngay wax xam ne tapet nga.
Amoo fit, barki Seydina Mohamed, amoo fit, xaw ma la de.
Non, moom du histoire kat moom.
Mais ni ma la gisee wax, doo histoire kat, doo bandi. Billahi wallahi. Te bu fekkee nii nga war a nar ci mel ci politique, di nga teel a bàyyi. Yow da ngaa teel a yurundu. Yow da nga ni politique nga dugal sa bopp bi, gars yi dóor nga dee.
Saalum kii kenn xamu ko woon. Du caaxaan, budul Kaolack bi mu dëkk, koñ bi mu dëkk. Bu dee town la fi muy liggéey xanaa. Xamu ko, du caaxaan.
Salaamaaleykum rek nga dugal sa bopp bi, da ngaa teel a jóg booy 2029 ñëw.
Maanaam man ak moom a yem.
Di nga opposé
Kaay ma wax la léegi nag, lenn laa koy ñaan en tant que jeune. Ñun ñoo ngi fii toog chaque jour bu ñuy wax bay daam.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum les gars, ma dellu si waat tuuti, defaat appel. Bon, ma dellu si waat di wax Badara Gadiaga ak Bouba Ndour, jàng leen ngeen bañ, jàng leen ngeen bañ. Maanaam ñun diplomatie bi ñu soxla, maanaam carte diplomatique bi ñu soxla mooy bi ñu am. Bi ñu am moo ñu gënal fuuf di yor ay diplomate yoo xam ne cartable lañ yor ak billet d'avion di wër. Maanaam ñun suñu diplomatie mooy suñu stabilité réew ak suñu réew ki ñu yor, ki ñu am, adduna yëpp di ko wut, Afrique yëpp fu mu dem, maanaam di joxe identité sénégalaise. Ñun ci Ousmane Sonko rek, maanaam Ousmane Sonko représenté na diplomatie Sénégal yëpp. Ousmane Sonko barki démb li mu def ci diplomatie mooy barki démb la jóge Burkina dem. Bi mu fa jógee, maanaam AES ak CEDEAO ñi naroon, maanaam ñaari kuréel yu nekk Afrique mujje toog. Loolu moo gën diplomatie, mooy yow diplomatie cartable bi ñuy imposer ci ay nit, parce que ñun suñu diplomatie daa reposé wul ci am Amadou Hott muy uti dara wala pour ji jéem a dara, parce que ñun fii lañ toog gis Macky Sall teg maanaam Hadjibou Soumaré fi muy occupé woon, jël ko ci Hadjibou Soumaré, mettre ko en jeu, jox ko Abdoulaye Bathily, ñu dem vote, ñu gagné Sénégal. Loolu moo gën a pire ci diplomatie adduna. Te loolu poste boobu ba adduna sosoo, ba CEDEAO sosoo ba léegi, UEMOA ba mu sosoo ba léegi, maanaam Sénégal moo ko daan occupé, dont le dernier Hadjibou, Cheikh Hadjibou Soumaré. Donc Badara Gadiaga, yow amoo culture, amoo xam-xam. Te Badara Gadiaga, yow ak Bouba Ndour, maanaam ñun 54 54% yi votel Sonko ak yi votel Diomaye ci élection yi, ñun 54 yooyu, maanaam Badara, yow luxe bi ngeen ñuy jéem a dunduloo mooy yow sa luxe jënd billet avion première classe ak yooyu, ñun soxlaw ñu ko. Ñun luxe bi ñu am mooy luxe bu ñuy am mooy ak bi ñuy topp mooy bi Ousmane Sonko yor ak bi ñu Ousmane Sonko di jaay. Ñun luxe boobu lañ soxla. Bu dee torox tànge ci ñun moom lañ bëgg, bu dee luxe la moom lañ soxla. Ñun loolu lañ validé, ñun Sénégalais yi. Badara, tu ne yaa Bouba Ndour, yéen vous êtes en retard, vous êtes des nullards et des tocards, dara xamoo leen ko, des têtes vides. Lan mooy wane ne ay têtes vides ngeen? Buuba tey ñu ngi wax ay tabaski nangam, mu naan baayam nii la ko daan defee. Yow ni sa baay daan defee, ku la ne woon sa baay moom sax, est-ce que jot naa gëstu lan mooy kii ak moom, topp woon mouvement bi rek. Maanaam tey sax dangaa étalé ci loo xam ne nga maa ngi koy jéggalu sax sa baay, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, mais waxi dof rek dëgg nga doon wax. Nit buñ lay wax am njàngale, da ngay jël liñ lay jàngal. Mais ñun tey diplomatie bi ñu am muy meilleur diplomate mooy Ousmane Sonko benn, maanaam la personne de Ousmane Sonko et la personne de Diomaye, ñooñu diplomate. Léegi nag yow ci biir diplomatie boobu ngay wax, maanaam da nga ne ñun suñu Sénégal lañ soxlawaat ñu defaraat ko. Ñun on est en train de faire un pays, on n'est pas en train de faire des hommes. Yéen li ngeen bëgg mooy ay nit yu ngeen di dunguru ay naan seen làmmiñ ngeen yor, parce que yéen vous avez des problèmes, vous avez des problèmes. Mooy li ngeen doon dunde moo commencé jeex. Badara nag yow peut-être yow am nga ci loo xam ne parce que yow noonu ngay dunde ci làmmiñu, parce que da ngay jaay ni da ngaa muus, te muus gi mooy yéen rëy làmmiñ moo amul place ci cadre Ousmane Sonko ak Diomaye. Parce que gis nañ mbay per sax muy joué jeu boobu, Sonko Sacré Cœur nga doon jullee, ñun dendee nañu ak nangam, booy ñëw naa ko yëg. Yooyu yëpp xeet yooyu moo jeex. Badara, espèce boobu moo tax moo am tendance su disparaître, maanaam espèce su Badara ak espèce su TFM jeu yi ñuy def, maanaam toog di noggatub état, di la napp, di jaay làmmiñ bu rëy ba ñu woo la nga changé sa version. Mooy comme yow ni nga def rek, saaga Youssou Ndour ba Youssou Ndour ragali saaga, ñëw jox la marché saaga bi. Loolu ngay jéem a def fii. Léegi nag fii ñun meilleure diplomatie bi ñu am te soxla ko mooy la stabilité du pays. Et Sénégal suba mu doon destination boo xam ne adduna yëpp dañuy daw si di ko ut si, te ñun foofu lañ toll. Ñun suñu diplomatie ne souffre d'aucun problème, ñu ngi sant bu baax di wax alhamdulilah. Te léegi ñun nag Badara ak Bouba Ndour, luxe bi ngeen di jéem a xool, di ko jéem a teg askan wi, di leen jéem a teg ci code. Yéen code boobu askan wi ñoo leen ne bëgguñu. Vous allez beau parler, beau gueuler, mais ñun li ñu Ousmane Sonko di woon ak Diomaye moom lañ bëgg. Léegi nag yow pour yow ñi dem jàll ba amuñu dignité.
Ñàkk dignité mu ngi ci yow. Ba yow Badara, yow sa gis-gis mook yow gis-gisu Karim Xrum Xax ay gis-gisu Bougane, yéen seen gis-gis yéen la engagé. Yéen tey bu ñu demaatoon élection, Bougane nag yow koo mën a yaakaar ci àdduna, sénégalais yi jëlaat ko joxaat Ousmane Sonko, ngeen ubbiwaat seen gémmiñ yi di ratatati fii ba di ngeen sonn nag. Ñun la contre yéen foo leen taxawee, parce que yéen vous n'êtes pas plus intelligent que les sénégalais. Maanaam yéen sax vous insultez votre intelligence en croyant que yéen li ngeen di wax am ngeen influence ci yenn yi. Maa ngi waxaat nag di ko rappelé waat ki nekk xaw ma ki nekk la xaw ma ambassade bi la, je sais pas quoi. Yow miy liggéey ambassade Mauritanie di woo Ablaye Der di apprécier émission bi, sa appréciation na nga ko garder pour toi, parce que en matière de diplomatie munu nekk ci ambassade Mauritanie lu doy ni Mauritanie danger la, erreur la di woo ñoo xam ni chaque ajjuma dañuy taal seen télé, taal seen i micro, di dal ci suñu premier ministre, di dal ci kaw suñu président de la république. En matière de diplomatie, bu dee yow moom tudd Ablaye Der ñi mu tudd noonu, maanaam même pour stabilité sax Mauritanie dañoo war a woo ñooñu, maanaam dañ leen ay sanction dafa war a dal ci nit ñooñu, parce que c'est pas normal ñu tudd leen ci télé boobu ñu leen di wax naan dañ da ngeen nekk ambassade Mauritanie. C'est pas normal du tout, c'est pas normal. Loolu mooy li gën a pire ci diplomatie. Ñun nag diplomatie bi ñu am mooy suñu jàmmi réew, jàmmi réew la ñu am mooy suñu diplomatie. Badara Gadiaga yaa Bouba Ndour, Bouba Ndour moom muy wax naan bu sañoon opposition pouvoir bi dañuy tàkk. Yow li doon taal Ousmane Sonko ak Diomaye ci TFM di tegi mike ñuy rey nit ñi, yéen loolu moo leen gënal, parce que yéen ci noonu ngeen di dunde. Yéen jàmmi réew mi ñoru leen, jàmmi Sénégal ñoru leen. Vous n'êtes pas plus intelligent que les Sénégalais. Arrêtez d'insulter votre intelligence, parce que jàngoo leen, jàngoo leen. Barthélémy Dias ak Bougane ñu ngeen di wax, ñoom kenn jàngu ci kenn xam. Bougane bu mënee wax naan kilo mburu France 650 francs CFA la fay jar, mooy déjà kooku Bougane réseau bi dem na bu yàgg, xamatul sax fu muy taxaw, parce que waxi dof dëgg weesuwul lool. Donc yaaram yéen ay tokaar ngeen, ay tokaar. Anta Babacar Ngom mi comment mi yeew dem ba xam ne sax ay tokaar ngeen, détaché wu na ci yéen. Léegi vous parlez de tout le monde, vous ne parlez pas d'Anta Babacar Ngom, parce que amatoo leen jigéen bu leen décoré. Léegi nag Badara, yow sa jëndum bii avion première classe ak yooyu, yow sa luxe boobu ngay inculquer sa bopp, mooy luxe boobu ngay dund, yow loolu nga foog. Ñun sénégalais yi maanaam ñun suñu luxe bi mooy suñu luxe mooy Ousmane Sonko ak Diomaye, li ñu bëggal ak li ñu yéene yéene ko suñu njaboot. Ñun loolooy suñu luxe, un point c'est tout.